Xisib bi mu nekk, waxuma saar bi de, xisib bi mu nekk laa soxla. Inna alladina kafaru wa maatu wa hum kuffaarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba walaw iftara bihi. Fu mu nekk? Jëlal benn. Wa maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillahi kitaaban muwajjala. Fu mu nekk? Kitaaban muwajjala, fu mu nekk?
Lan tanaalu.
Jëlal benn. Falyuqaatil fi sabilillahi alladina yashruuna alxayaata addunya bil axira. Ban xisib la nekk? Jëlal benn. Ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Ban xisib la nekk? Ban xisib la nekk? Ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Ban xisib la nekk? Lilladina ahsanu. Jëlal benn. Wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaaba wa qaalat hiita lak.
Wa ilaa Madyan.
Mu ne?
Wa ilaa Madyan.
Jëlal. Wa in aaqabtum fa aaqibu bi mithli ma uqibtum bihi. Ban xisib la nekk?
Qaala Allah.
Ku njëkk a wax?
Qaala Allah.
Man njëkk a wax.
Ay, njëkk a wax, jëlal. Hal yareekum min ahadin, hal yareekum min ahadin thumma nsarafu. Jëlal. Wa qiila yaa ardu ibla'i.
Maa dem.
Jëlal. Wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyyatan wa ma kana li rasulin. Ah, jëlal. Wa nabbi'hum an dayfi Ibrahim.
Alif Laam Miim.
Na leer.
Alif Laam Miim.
Jëlal. Qaala laa taxaafaa innanii ma'akumaa asma'u wa araa.
Fatiha, Fatiha. Fatiha.
Soxla mu Fatiha, Fatiha. Fatiha. Jëlal. Ñett tàngal yi moo ci des. Yow an sa tàngal yow? Tàllal. Andul, benn tàngal jël ko. Andul, tàllal. Dimbaliwul. Tàllal, ñett tàngal am yow. Benn. Ñett tàngal moo ci des. Wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum la qadirun.
Maa njëkk a wax.
Jëlal. Fasalakahu yana. Benn tàngal moo ci des. Lan tanfa'akum arhamukum. Nga ne?
Qad sami'a, maa njëkk a wax de.
Léegi bàyyi bi bàyyi léegi ba ma laajal. Dernier tàngal. Qul lan tattabi'u.
Maa njëkk a wax.
Déedéet, newu fa de. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, benn, juróom ñaar. An ñaata nga am? Am. An sa tàngal. Am. An sa tàngal. An sa tàngal. Am. Lu leen lu waay def sa bopp. Man amila salihan fa li nafsi. Lu waay jëf rek nañ lay fay. Moustapha, wala maab nekk la ma ko dénkoon, mu andil ma ko. Naka bu gaaw nag, moom laa xaar. Ab ana ma la dénkoon? Dama la dénkoon, xam nga kañ laa la dénkoon? Keroog talaata la ma la dénkoon, anam? Talaata bi jàll, talaata bële la ma la dénkoon. Mi ngi fi. Mi ngi fi.
Waaw.
Mbaa dara sikku ci?
Déedéet.
Mbaa dara yàqoo ci?
Déedéet.
Dara sikku ci? Na ma la ko dénkee woon ba léegi mi ngi ak yow. Dara yàqoo ci?
Déedéet.
Jox ma ko, ma xool.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون. فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون. أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون. ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين. ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا. ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون.
Kay li ci des dencal ma ko. Lii dama la koo dénk, bu ci dara sikk. Wala xad alimatil laa la dénkoon te ñëw nga nee nga ma wala xad alimatul. Lii ma la dénk lu ma fonk la, moom moo ko de, dama la koo dénk. Bis day jékki-jékki rek ma woo la comme ni ma defee ne la jox ma la ma la dénkoon. Dégg nga ko? Xaaral may la gerte am te sa ñaar loxo. Aca dama fële ngay jàng fële ne la ngay toj di wala xada alimatil, wala xada alimatil jinnatu. Gerte gi yëpp lekk ko ba mu jeex te nga naan wala xada alimatil jinnatu innahum la muhdarun. Gerte gi yëpp toj toj wala xada alimatil jinnatu innahum la muhdarun. Laaj beneen wala xada alimatil jinnatu innahum la muhdarun. Mu àgg. Dégg nga ko?